Sëriñ Tuubaa nu ko baaxe, Sëñ Muntaxa, sang bi Mbàkke, ñun yaa ñu neex.
Sëriñ Tuubaa nu ko baaxe, Al Muntaxa, sang bi Mbàkke, ñun yaa nu neex.
Ni yeesalan nga murid yi, yokku suñ aal, roy nga sa waaja Maam Seex Rafaal.
Sëriñ Tuubaa nu ko baaxe, Al Muntaxa, sang bi Mbàkke, ñun yaa nu neex.
Ni Mbàkke tax nga murid yi tey ñépp a yeesaat, ndax sa liggéey bee nang fi yàggaat.
Sëriñ Tuubaa nu ko baaxe, Al Muntaxa, sang bi Mbàkke, ñun yaa nu neex.
Ni ñoo ngi ñaan nga yàggaat, jamono wer lool, ñun bu ñu sañoon sa ay gi du jeex.
Sëriñ Tuubaa nu ko baaxe, Al Muntaxa, sang bi Mbàkke, ñun yaa nu neex.
Sëriñ Muntaxa Mbàkke, sa ay gi daa neex, mooy ayu mbégte di ayu tawfeex.
Sëriñ Tuubaa nu ko baaxe, Al Muntaxa, sang bi Mbàkke, ñun yaa nu neex.
Ni kenn merul, kenn jooyul, ñépp a ngay ree, roy ko ci yow yaay borom reeju neex.
Sëriñ Tuubaa nu ko baaxe, Al Muntaxa, sang bi Mbàkke, ñun yaa nu neex.
Yaa dàq musiba balaa ba yaa ca ñaan, wér gi de sax na, tawat jaa ngi jeex.
Sëriñ Tuubaa nu ko baaxe, Al Muntaxa, sang bi Mbàkke, ñun yaa nu neex.
Ni gaa yi dootuñu fàtte journée xasida bee, Baay Faal ya sikar njukkal ca Maam Cheikh.
Sëriñ Tuubaa nu ko baaxe, Al Muntaxa, sang bi Mbàkke, ñun yaa nu neex.
Kuy war ku Yàlla gërëm,
demal Daaru Minam.
Sëñ Muntaxa Mbàkke,
gaañu baax yee ko gërëm.
Toppoon nañu ko jiitu,
te jox ku nekk cëram.
Lee waral sunu xol yi
day bég ci bépp jëfam.
Sëñ Tuubaa li nu lay ñaan,
kii nag nu fulal atam.
Junni bi at doyu noo,
ndax Mbàkke bal la jëfam.
Muri tegal kafe gi ñu sant tey naan.
Sant tey naan.
Sant Sëriñ Tuuba rek a des ci jamono.
Murit tegal kafe gi ñu sant tey naan.
Tey naan.
Sant Sëriñ Tuuba rek a des ci jamono.
Bamba cey ka demoon géej ba julli biir géej.
Julli biir géej.
Borom jumaay géej a demoon ñëwaat indi kafe géej.
Murit tegal.
Xidmatul Xadim, ñu ngi leen di ziar bu baax. Waaw, di sant Yàlla bu baax, di gërëm suñu jëwriñ Baye Sall Sey ak jëwriñ Bala ak ñi bokkal liggéey bi, jëwriñ Mori, jëwriñ sëñ, jëwriñ Pape. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax. Waaw, ñi ngi sant Yàlla, ndax mbir moom boo ko sumbee ay at yi muy bëgg a yàgg, nga fekk ko, fekkewaat ko, fekkewaat kon, loolu moom sant ak sant Yàlla bu baax la. Waaw, ñi ngi ciy sant Yàlla, di ñaan ñu yàgg koo def at yu bari. Voilà, te chaque année rek lu ñu def rek, maanaam bu déwénee mu dàq ko. Waaw, jamono ji metti na, changé na, doy na waar. Waaw, waaye bari na safar yu daan am sax te amul ren. Ren moom gars yi fexeel pasteefu nañ ba liñ daan ko def ñi def ko. Waaw, kon nag alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, di ñaan mbooloo mi chaque année ñu koy teewe, di ñaanal suñu waay dawle yi nga xam ne ñoo ñu jiit te ñu ñoo bokkoon liggéey bi, ku ci mel ne Baye Sall Lukaar, yal na ko suñu borom yërëm, ku ci mel ne Modou Sarr, ku ci mel ne Mamor, ku ci mel ne Góor, waaw, ak ku ci mel ne Sang. Ñu ngi ñaan suñu borom xaare leen àjjana firdaws, te ñun mi si def nag suñu borom wërga suñu doolee poos, waaw, ak jaamu Yàlla, ñu sax si diine ji daal, ba li ñu bëgg rek suñu borom defal ñu ko daal, ci ñaan, ci xéewal. Voilà, sant nañ bu baax de, waaye sant na nag jëwriñ Baye Sall Sey boobu moom bëgg naa nga génneel ma bu baax. Ndax jëwriñ Baye Sall amul morom ci liggéey bi. Pendant loo jiite pendant 4 ans, 5 ans, te mosuñoo dégg lu ci ñaaw, chaque jour ngay encaisser 100 francs, xam ne at mi dina dem ay 36 000, te mosuñoo inventé ñu ne lii manqué na. Kon kooku ñun ñëpp amee nañ ko njukkal, te soxlu si dara. Ñun xam nañ xaalis ni muy demee, foo dénk sa xaalis am na bu leen banque sax am na lu mu ciy jël, waaye nga ciy dénk di ci def sa alal te yow maanaam daal ñu ngi koy sant daal, di ñaanal suñu borom kàttanal. Maa ngi ñaan si barke Serigne Touba, balaa déwén Yàlla lu mu bëgg ci xolam Yàlla na ko suñu borom def. Loolu ñaanu yéene la ak mboolem ku ko yéene. Jërëjëf.
Di sant Serigne Touba bu baax a baax, moom waral bis bi ñu def nii tey. Di Sant Yàlla bu ñu ko fekkee daaw, fekk ko daaw ji, fekk ko ren, di ñaan Yàlla ñu fekk ay déwén yu bëree bëri, di ñaan lu ñu si wut lépp suñu Borom defal ñu ko. Di sant gaay bu baax a baax baax, di gërëm gaay bi si taxawaay bi, gis nañ taxawaay bu baax a baax a baax. Di ñaan Sëriñ Tuubaa mi tax ñu koy def, Yàlla nañu boole taxaw ñun ñëpp. Balaa déwén ñu gën a yokk ñu ko defee ren, déwén ñu gën koo mën a taxaw, di gën a ñaax gaay yi ñu gën a jàpp si participation bu baax, moo koy gën a jëmmal. Sëriñ Tuubaa mi am fay, Yàlla nañu taxaw ñun ñëpp. Di sant jëwriñ Iba Sarr, Mbala, Mori, Baye Fall, boo limee da ngay juum, Pape sama trésorier, wallaay liggéey bi rafet na trop. Fii comme ni ma ko waxee rek, boo ñëwee doo xam ni ku dëkk fii ak ñun ñëpp ñoo bokk même localité, mais bokkuñ dëkk, mais boo ñëwee da nga yaakaar ñëpp ñoo bokk dëkk, te loolu ak rafetal la rek. Yàlla mi dogal loolu, Yàlla na suñu Borom gën a dëgëral ba jàmm ak sutura ak benn gën a dëgër bu baax a baax a baax. Di sant jigéen ñi ku mel ne Abi Seck, Oumy Diak, Magal Faye, Anta, bu ñu limee nee jum te matal, di jéggal waa koñ bu baax a baax si dérangement bi. Ku ne xam ne safar gi xaw naa bari ay dérangement ndax rajo yeeg yooyu, mais Sëñ Tuubaa doo nga tax ñu ko def, te ay ndaw lan rek. Di ñaan Yàlla Sëñ Tuubaa gën ñoo taxaw bu baax a baax ba ni ñu koy defee nii chaque année ñu koy gën a mën a taxaw. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla yokk suñu gaay Móori, Baye Fall, Iba Sarr, vraiment taxawaay bi rafet na, day taal motom, du laaj gaay yi dara, lu gaay yi soxla mu dem taal motom jël ko, te bu ko neexee mën naa laaj essence, ndax bis bi ñëpp a ko bokk, ñëpp si joxe, mais loolu lépp defu ko, daa ñëw rek def te Yàlla tax. Di sant gaay bu baax a baax, di gërëm ñëpp, mënumaa wax nag, mais ñu ngi sant bu baax a baax.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Inna waliyallaahu wa maa tawfiiqii illaa billaah. Rabbi sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñi ngi sant Yàlla bu wér a wér, di julli si Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool sa wér, di ko ñaanal Serigne Modou Mbenda mi fi toogee jataayu Cheikh Ibra, di ko ñaanal sunu yaakaari tey ak ëllëg Serigne Cheikh Fall borom Mboor. Ñi ngi ziar waa daayira Muxaddamatul Xidma gi yëpp, di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér, di ko commencé si jëwrin Baye Sa Seri ba si man mi si gën a xeebu. Ñu ngi leen di nuyu ba di leen ziar, di wax ne ñu ngi ñaanatim sunu borom tax dëgëral taxawaay ban yàgg koo mën a taxawee. Waaw, di ziar fi may commencé nag mooy bis bi. Waaw, ñu gën see góorgóorlu, maa ngi si soññ sama bopp. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla maa si gën a ñàkk jom, mais tim waaw nañ si gën a pësteef, gën koo joxaat gëdd, ndax lii nii ñu def nii wax dëgg Yàlla bu dul woon dara sax nga dajale ay nit ñu am na ñoo xam ne gëj nañoo gisante, ñu teew si rek, loolu tiyaaba ju rëy la, nga joxe ñam li si sunu borom digle, kenn ku ne xam na ko. Waaw, kon nañ si gën a góorgóorlu. Waaw, ndax it ay ñi ngi dox, mais liñ def liñ paase nañ ko xeeb. Waaw, ndax sëñ Baye Jaxate dana dawal sa bul gestu, boo dee gestu lee nga taxaw, kuy daw di gestu dafay wax lii ma daw bari na. Kon ñun liñ nekk suñ ginnaaw du dara, nan ko fàtte sa jéem a jëgmal suñ kanam, gën see góorgóorlu, di ñaan Yàlla yokk ñun ñëpp ba nekk ay milliardaire. Ndax it da ngay dégg ku naan damaa bëgg a doon milliardaire sëñ Bamba, mais fi nga nekk ay fi nga yore sa 10 ak sa 20 si nga war a commencé liggéeyal sëñ Bamba. Ku kon soo amee milliardaire di nga mën a liggéeyal sëñ Bamba, mais boo yoree juróom la nga woo ko jox sëñ Bamba, boo amee milliard tamit doo ko jox sëñ Bamba. Waaw, dan naan ku la nu ko olof yi wax, ku lay boot di dox su yoree oto yóbbaale la. Kon nañ si góor a góorgóorlu. Fi may daaneele nag di sant jawrin Baye Sa Sër yi, wax dëgg Yàlla mooy suñu jawrin, ndax it ñun ñëpp ñoo bokk bis bi, mais liñ siy def la siy def ba pare gën ñu see sonn fuuf. Man safar gi Yàlla dimbali na ma, man du ma waxal nit loo xam ne du ma ne kenn Yàlla nuyu na la si gisuma ko, mais jawrin Baye Sa Sër dañ koy sant bu baax, ndax man chaque jour xanaa bu fi nekkul laay laaj, te man xam naa léeg-léeg sax damay occupé, mais moom chaque jour mi ngi siy taxaw te mësta changé, mësta changé, ni mu si mel la si mel. Ñu ngi ko si sant bu baax, taxit liñ siy joxe lay joxe ba pare di wër sonn si. Di sant Pape, waaw, liggéey bi rafet na trop. Waaw, Pape tim jàmbaar la si, Iba Sarr mi nga xam ne moom la ñuy dénk xaalis. Waaw, xëy na ñun ñëpp ay jàmbaar lañ, mais mbiratim dañ ne feccum liir bu neexee yaay jaa jàpp sa wagg ya.
Bismillah, salaamaaleykum, maa ngi leen di siyaar yéen mbokki taalibe yëpp. Waaw, di sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Sëriñ Muntaxa, di ñaanal ak xalifa Baay Faal yëpp, di leen sant ñu yàgg fi te wér, di ñaanal kilifa diine yëpp. Waaw, di wax ne safar gi moom nii la rek, di santaat Yàlla xanoon bu baax a baax, ginnaaw bi ñu ko fekkewaatee di ko safaraat fii nii, di sant gaay yëpp te di leen ñaaxaat rek ñu gën a yokk Pastef. Affaire yi moom dañuy takkuwaat laxasaaywaat rek, lu ñu defan daaw ren ji ñuy duglewaat ko, kon dañoo war a gën a yokkaat affaire yi rek ba bañ mu gën a sooxe quoi, yokkaataat liggéey bi quoi, Pastef waat rek. Yoonu Sëñ Tuubaa moom nii la rek, Ngay góorgóorlu takku, su ko defee lépp mën a sotti. Waaw, ñu ngi sant gaay yi yëpp nag, ndax gaay yi mu ay jàmbaar lañ, wax dëgg Yàlla. Ban jàppee ba léegi bàyyiwul. Suñ 100 francs yeeg fukk yi moom na leen wax ne jëruñu koy xeeb quoi, nañ ko gën a yokkaat. Suñ ko gënee yokk rek, affaire bi moom lépp dana gën a mën a yemb quoi. Di sant gaay yi bu baax a baax nag, macha Allah, gis nañ taxawaay bi ñëpp.
Asalaamaaleykum mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di santaat gaay yi bu baax a baax, di leen wax ñu gën a góorgóorlu si participation bi, parce que loolu mooy doole bis bi. Di waxaat ndaw yi ñu gën a góorgóorlu si participation bi. Laaj bi métti na, mais joxe gën a métti. Di ñaan Yàlla suñu Borom liñ ci bëgg rek sëñ bi nangul ñu ko, dañ yàgg ko fekk ay ati at, ba lépp luñ ci def rek suñu Borom fulal ñu ko, ñu day see ngërëma Sëriñ Tuubaa. Di santaat waa koñ bi, di leen baalu xaq te di leen baalu xaq, di ñaan Yàlla suñu Borom ñu fekk ay ati at. Maa ngi gërëmaat ñëpp, di santaat ñëpp, di wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu ngi ziare sama waa daayira waa 18 safar. Maa ngi ziare ñun ñëpp daal, kenn ku ne sa tur ak sa sant, di leen baal àq, di leen baal àq, di leen wax di kontaan si ñoom rek, ci mbooloo mi rek, si Pastef gi ñu am ci taxawal bis bi, ndax kenn ku ne yaa ngi def sa ñaq daal, te jàpp te nga jàpp ni mbirum Serigne Touba la, liggéeyal Serigne Touba la, te it jaamu Yàlla nga ko def, jubloo si dara, ndax jaamu Yàlla dong moo tax nga koy def. Waaw, pour togg ay berne, defar yi yëpp daal, pour jox jaamu Yàlla yi. Waaw, te jublu si ngistal, pour jaamu Yàlla daal moo tax ñu ko def, ndax kenn ku ne yaa ngi jox sa 100 francs chaque jour di ko dajale. Waaw, kenn ku ne di dajale sa 100 francs, mbooloo mooy doole daal. Wax dëgg Yàlla, mbooloo man lu ma si am contentement rek, ñu wax gaa yëpp ñëw nekk si liggéey bi daal, kenn ku ne bañ a jàppee sa morom daal, loo gis ñu war a liggéey daal nga ñëw di kontaan sama gars yi bu baax, ñoom ku mel ne Ibrahima Sarr, ay Mori Baye Fall ak suñu Pape Mori Iran, di sant ñëpp daal. Wax dëgg Yàlla, man moom maa ngi si wàllum café gi, moo tax booba tey maa ngi si café gi moom. Café gi moom, wax dëgg Yàlla moom man la ko sas, man maay Moustapha Café. Waaw, maa lay jégal borom café, ku bëgg café Touba gu neex rek ñëwal fii, ñëwal fii, café Touba gu mokk ak bu seggul rek, ku bëgg ñëwal fii. Sama numéro téléphone moo ngi nekk 76 341 80 80, 76 341 80 80.
Sëriñ Tuubaa nu ko baaxe, Sëñ Muntaxa, sang bi Mbàkke, ñun yaa ñu neex.
Sëriñ Tuubaa nu ko baaxe, Al Muntaxa, sang bi Mbàkke, ñun yaa nu neex.
Ni yeesalaan nga murid yi, yokku suñ aal, roy nga sa waaja Maam Cheikh Rafal.
Sëriñ Tuubaa nu ko baaxe, Al Muntaxa, sang bi Mbàkke, ñun yaa nu neex.
Ni Mbàkke tax nga murid yi tey ñépp a yeesaat, ndax sa liggéey bee nang fi yàggaat.
Sëriñ Tuubaa nu ko baaxe, Al Muntaxa, sang bi Mbàkke, ñun yaa nu neex.
Ni ñoo ngi ñaan nga yàggaat, jamono wer lool, ñun bu ñu sañoon sa ay gi du jeex.
Sëriñ Tuubaa nu ko baaxe, Al Muntaxa, sang bi Mbàkke, ñun yaa nu neex.
Sëriñ Muntaxa Mbàkke, sa ay gi daa neex, mooy ayu mbégte di ayu tawfeex.
Sëriñ Tuubaa nu ko baaxe, Al Muntaxa, sang bi Mbàkke, ñun yaa nu neex.
Ni kenn merul, kenn jooyul, ñépp a ngay ree, roy ko ci yow yaay borom reeju neex.
Sëriñ Tuubaa nu ko baaxe, Al Muntaxa, sang bi Mbàkke, ñun yaa nu neex.
Yaa dàq musiba balaa ba yaa ca ñaan, wér gi de sax na, tawat jaa ngi jeex.
Sëriñ Tuubaa nu ko baaxe, Al Muntaxa, sang bi Mbàkke, ñun yaa nu neex.
Ni gaa yi dootuñu fàtte journée xasida bee, Baay Faal ya sikar njukkal ca Maam Cheikh.
Sëriñ Tuubaa nu ko baaxe, Al Muntaxa, sang bi Mbàkke, ñun yaa nu neex.
Kuy war ku Yàlla gërëm,
demal Daaru Minam.
Sëñ Muntaxa Mbàkke,
gaañu baax yee ko gërëm.
Toppoon nañu ko jiitu,
te jox ku nekk cëram.
Lee waral sunu xol yi
day bég ci bépp jëfam.
Sëñ Tuubaa li nu lay ñaan,
kii nag ñu fulal atam.
1000 bi at Gi ñu sant tey naan.
Sant tey naan.
Sant Sëriñ Tuuba rek a des ci jamono.
Murit tegal kafe gi ñu sant tey naan.
Tey naan.
Sant Sëriñ Tuuba rek a des ci jamono.
Bamba cey ka demoon géej ba julli biir géej.
Julli biir géej.
Borom jumaay géej a demoon ñëwaat indi kafe ge.
Murit tegal kafe gi ñu sant tey naan.
Tey naan.
Sant Sëriñ Tuuba rek a des ci jamono.
Nday Siise wutal sa tarmuus na tàng tey suus.
Tàng tey suus.
Koo gis mu siisoo xanaa musul sunu kafe gi.
Murit.
Di santaat ñëpp, di leen siyaaraat baax, di leen nuyuwaat, di leen masawu coono bu wér a wér ci liggéey bi. Di siyaar ñëpp nag, di leen wax ne Yàlla na suñu Borom boole defal jàmm ñun ñëpp ak tawféex. Ñu yàgg di teew bis bi, di ko bokk, di ànd ak yéen liggéey bi. Waaw, di siyaar soxna yi ci waañ weet ñëpp rek, ñu ngi leen di siyaar baax a baax, di leen masawu coono ñoom it. Di leen wax ne ci suba ba léegi ñu ngi fi, ñu ngi leen masawu coono ñoom ñëpp, di leen siyaar baax, di leen ñaanal Yàlla leen suñu Borom defal jàmm ak tawféex. Waaw, defal leen saadatu daara yi ci daara Cheikhul Khadim. Di siyaar it suñu dëkkandoo yi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom koñ bi, di leen masawu coono, di leen baalu àq te di leen baal àq. Di leen wax ne xëy na lii benn bis la rek, ñu ngi ciy masawu ñëpp ñi nga xam ne seen yaram xëy na neexul, ñu ngi leen di masawu baax a baax a baax. Di siyaaraat baax, di nuyu suñu mbokk bopp yi nga xam ne ñoom leen bokkal dëkk bi, di suñu mbokk mboor mboor yi nga xam ne ñu ci koñ, ñu ngi leen siyaar ñoom ñëpp, di leen wax ne gis nañ seen taxawaay ñoom it. Waaw, di soññiwaat gars yi nag, gars yi moom nga leen di soññee waaye kenn du leen wax dara, ndax saa su ne ñu ngi ci liggéey bi. Di leen wax ne jaajëf, nii la àdduna moom dara méttiwul, lu nit sumb rek suñu Borom jàppale la ci. Te ñun xëy na sumb bi bañ koy sumb séntu woon nañ ci lii tamit, mais nag yaakaar nañ daan ci gën a am lu gën a kawe suñu njort daal. Waaw, ndax du fii leen ñaan Yàlla yem, ñaan nañ Yàlla tegaat yeneen jéego yoo xam ne dina am solo trop. Waaw, fépp fu mboor mboor nekk ci Ndakaaru ak Sénégal di nga ko dégg. Waaw, di wax ne gars yi comme ñun suñu ànd dañ ko ànd te Yàlla tax. Di wax ne nag comme nii nu ko àndee te Yàlla tax, nañ ko continuer noonu, ndax ay nit bu nu àndee dañuy ànd te Yàlla tax, ndax bu ci leneen duggee lu dul dëgg rek day feeñ. Te nit it war na jomma wax loo xam ne du ko def wala mu koy jëfe. Nit loo man di melit, looy wax na doon dëgg ci yow nga koy jëfe. Te ñun gis naa ne ñu ci bëri, du ma ne ñëpp, ndax xëy na tim nit mënoo xam ne, mais ñi ci ëpp daal gis naa ne lu la wax daan ko jëfee. Kon du ma cité kenn kenn, ñëpp laay global boole leen ko. Leen wax ne ñun dañ fi nekk ngir liggéey. Tey ku ma ci gis li ma bëgg, bu ma tëdd ba guddi woo la ne la defal ma li, dégg ma ko defal. Ñoom ñëpp ma leen ciy sant bu baax, di cër buñ ma jox, xëy na du lu ma leen mage wala dara, cër buñ ma jox la, ma leen ciy sant bu baax. Di sant ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bu baax a baax. Billaahi, di soññiwaat suñu jëwriñ Baye Sall, nga xam ne moom Yàlla xam na ne balaa aña ma rees mu jóg taxawaat pour liggéey bi. Kon ñu ngi ko ci sant bu baax a baax, di ko wax ne ñu ngi lay ñaanal Yàlla na suñu Borom kàttanal. Tey ñu ngi lay ñaanal de bu baax a baax ci doole Cheikh Khadim barke Cheikh. Yow jàmbaar nga, jàmbaar nga Baye Sall, duñ taay di ko wax, duñ taay di ko wax de. Yàlla na la suñu Borom defal kàttan de, defal la jàmm ju bëri ba li nga liggéeyal Serigne Touba mu fay la ko fii ak fële. Fii bala nga fee jógee Yàlla na la suñu Borom Serigne Touba fayal boppam. Barke Cheikhul Khadim, Yàlla na la Serigne Touba fayal boppam bala ñoo jógee fii di xooli leneen, ndax yombal xiyaam ak gun fa, mais fii war na la fay baax a baax, ndax jàmbaar nga ci yoon wi, surtout fii ñu nekk. Di sant nag équipe bu ndaw bii nga xam ne ñoom ñi ngi ci.
Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waaye di sant Serigne Touba bu baax a baax, moom wala ñu def bis bi tey. Santaat Yàlla bi ñu ko fekkee daaw, fekk ko daaw ji, fekk ko ren. Di ñaan Yàlla ak Yonent bi, Serigne Touba, ñu fekk ay at yu bëree bëree bëri, chaque année at yi muy gën a évoluer, safar bi gën a dox, di gën a jëm ci kanam. Di jéggalu bu baax a baax waa kon si dérangement bi ñaari fan yi, mais ay ndaw la nag, dañoo bëgg rek pour liggéey Sëñ Tuubaa. Ñu ngi si tuub baax a baax a baax, di leen jéggalu wér a wér wér. Di sant soxna yi, sonn na si toog bu baax a baax suba ba tey, démb mën naa démb ba tey ñu ngi si waañi di xool rek pour nu bis bi jege. Loolu ñu ngi leen sant bu baax, di leen si gërëm. Di sant suñu yaay Abi Seck, Oumy Diak, Maguette Faye, ñooñu buñ leen santee rek teg ñu ko seen loxo, ñu jaar ko yeneen yaay booy yi fi nekk yëpp. Di soññ waa sama gars yi bu baax a baax, ñu gën a jàpp si participation yi safar gi. Ku ne xam ne safar gi chaque jour 100 francs métti na métti, mais Sëñ Tuubaa man jar na lu ëpp loolu. Kon ñun nañ ci gën a jàpp, gën a góorgóorlu baax a baax. Di soññ waa suñu gars yi, rawatina waa Colobane, ñu ngi leen soññaat baax a baax, suñu baax a fa nekk, ñoom Kala Tour am sa waa Mori, ñu ngi leen soññ baax a baax, ngeen gën a jàpp si bis bu baax a baax a baax pour safar gën a jëm sa kanam. Waaw, di sant Yàlla wér a wér a wér wér, di ñaan Yàlla na fekk ay déwén yu bare bare. Di sant suñu gars yi ku mel ne Iba Sarr, Mbala, Mori, Pape sama trésorier, sonn na si bis bi trop trop.
Ñu ngi ñaan Yàlla yéen Serigne Touba ni si daj, Yàlla na ko Serigne Touba fay. Di sant Baye Fall yëpp yëpp yëpp, di sant Balla Karfal, sunu waay la moom, xam na ni mel si gars yi. Waaw, Balla Karfal, Yàlla na Serigne Touba taxaw bu baax a baax a baax. Xam ne gis nañ yëg-yëg bi nga am si ñun. Waaw, ñun ay xale yu ndaw la, mais boo ñëwee fi da ngay bëgg gars yi, te loolu bu da sa oyof la, bu la neexan da ngay taxaw doo bëgg gars yi, mais loolu lépp sa oyof la. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di leen gërëm, di jël nuyoo tout tànk di ko teg si loxo Magay, mu jàllale ko ñoom Omar ak Omar de gars yëpp. Ñu leen gën a soñ, di leen wax ngeen gën a góorgóorlu, gën a góorgóorlu di liggéey Serigne Touba. Amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Ñu gën see jàpp, gën a góorgóorlu. Ku ne xam ne laaj met na, mais joxo gën a met, joxo gën a jafe, mais nan gën a góorgóorlu, xam ne Serigne Touba dong tax ñu koy def, Serigne Touba mi tax ñu koy def. Yàlla nañu boole fay ñun ñëpp si barke Serigne Touba.
Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu gaa yëpp, di sant ñëpp. Ñu ngi sant suñu mag yi, ñoom Moussa ak Boor, nga xam ñoom ñoo suñu kilifa yi daal. Ñoo ngi leen sant, di leen gërëm, di sant waa koñ bi ñëpp, soxna yeeg ñëpp, di wax gaa yi ñu gën a góorgóorlu. Waaw, ndax gaa yi moom, wax dëgg Yàlla, gaa yi baax la. Waaw, ndax koo gis daal, maanaam ñëpp koo si gis jox nu ko cër. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla bis bi ñu koy fekk ay déwén déwén déwén, bis bu dikk dàq booba. Suñ borom man na ko, Yàlla na ko Yàlla def si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant ñoom ummi antamee, wax dëgg Yàlla moom kenn amul fayam, ndax moom bo bis bi bu taxawee boobu ba léegi, wax dëgg Yàlla moom moo fi jiitu, moo fi mujj. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Wax dëgg Yàlla, borom baax la moom, suñ dëkkandoo la, borom jàmm la. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Asalaamaaleykum. Ginnaaw ba sant Yàlla, jëm si yonent bi, sant suñu ñaari waajur bu baax, di sant gaay yi nag, bilaahi jégalu ñëpp. Xam nga ñun waruma jël micro sax di wax quoi, mais mënuma ñàkk a bañ a wax, ndax boo xoolee safar gi, gaay yi chaque année ñu ngi gis avancement si safar gi bu baax. Di ñaan Yàlla mu yokku. Waaw, ñu def ko ay safari safar yoo xam ne moo loolu. Di sant yaay booy yi nag bu baax, di sant suñu jëwriñ Baye Sarr, billaahi amuñu sa fay. Yow da nga siy jàpp safar gi, da nga siy jàpp Iba Sarr Mbala, yéen a ngi siy jàpp, ndax yéen boo xoolee ñun ñoo ngi seen ginnaaw. Yéen lu ngeen def rek noonu la, lu ngeen di waaye def noonu la. Ñun daal li leen di ñaan, ñun nañu Yàlla may fekke ak tal. Billaahi safar gi bu soobee Yàlla dañ koy fekke ay déwéni déwén, te gëm naa day gën a yaatu, ndax safar gi bu ñu xoolee ñun defuñu ko pour dara, liggéeyal Sëñ Touba rek moo tax ñuy def safar gi. Moo noonu nag jël beneen yoon def di organiser fii nii leneen loo xam ne ma ngewul ak safar gi quoi, mais loolu lépp defuñu ko. Dañoo ñëw pour def liggéeyal Sëñ Touba, te ay xale yu ndaw la. Fii nii boo ko xoolee fii booy ñu fi booy ndaw yi ñu fi am ay 19 ans ba 18 ans yooyu yëpp, booy yi xooluñu dara, luy jëmal bis bi kanam rek la ñu xool. Te ñoo ngi leen siy sant bu baax, te di jégalu ñëpp nag, waruma wax sax, mais maa ngi jégalu ñëpp, di santaat gars yi bu baax, maa ngi jégalu de billaahi.
Digle xam-xam, gis ngeen université ba ñu tabax Touba, dara warulu ko lu dul ndaw ñi jox tam seen diine. Képp ku xamul faratay njàpp, dama nga laaj ko, faratay julli, dama nga laaj ko. Ah, waxtu julli fu mu jotee ngeen jóg dem julli ji. Te jaamu Yàlla mooy jaamu Yàlla, julli jaamu Yàlla la suñu borom digle. Keneen ku fi def leneen yaa ko yokk ko sa bopp, mais julli jaamu Yàlla la suñu borom wax, amul leneen lu mu wax. Kon nag na ngeen gën a fonkaat sëñ bi te xam ni moo fi des ci ku ñuy liggéeyal. Sëñ bi jógu fi, mi ngi fi, te sëñ bi noo ko jàppe noonu la lay jàppee, parce que aduna jeex na ba pare. Parce que bu ngeen xoolee magi Mbawar yi dem, yu bari dem na, kenn nekkutu fi. Yéen xale yi tàng yéen a fi des. Kon war ngeen góorgóorlu xam ne mag ñooñu da nga leen fekki, te dee dafa metti te dafa tar, parce que almawtu bi jël si sa ruu rek, waxuma la dara, jàkk gi nga naa ko jàkk rek day na sëkk am mbugal, day na sëkk sëkk am mbugal. Waxuntuma la jëmm ji toll na yow génnewaat si sa biir yaram muy ruu, te kenn ku nekk war na fexe ba ak ruuwam mu leeral ko ba mu leer naññi, ndax boo jee jëf-jëf ju bon sa ruu googu day tilim, day lëndëm. Malaaka yi bu ko roccee Da koy bàyyi fi suuf mu tumranke. Bari na fi ay ruu yi taxawaalu fii ba léegi ajoogul suñu borom. Ndax lan? Ndax tilim, sonn lool. Am na ñu ngeen ci xam, am na ñu ngeen xamul. Ndax Serigne Touba, Sëñ Abdul Hakim, am na suur mu tëdd gént sëñ bi, gis sëñ bi ci gént. Mu ne ko xanaa murit yi dañoo deewatul, murit yi deewatul xanaa? Mu ne ko ah kay Mbàkke, murit yaa ngi dee de. Mu ne ko damaa gisatul kenn. Kon war ngeen xoolaat seen bopp ci jaamu Yàlla ak liggéeyal sëñ bi, parce que loolu la fi Sëñ Tuubaa digle. Sëñ Tuubaa kenn mës a jóge ci moom di ree. Ku mës a dem ci moom, boo fa jógee da ngay jooy, parce que boo nekk jàkk Yàlla ngay gis ci moom ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag gën leen a fonk jaamu Yàlla, parce que sëriñ bu fi man di nekk, li Yàlla digle moom la lay digal, li Seydina Muhammad digle moom la lay digal.
Borom Mor Faale, Serigne Cheikh Fall borom Mor, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Amdi Fallo Mustafa, borom Mor Faale Fall yawa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Amdi Modo Mustafa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, jaaraama Sëriñ Ibrahima Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, Rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah, jaaraama Sëriñ Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, jaaraama Seera Fall.
Mbàkke ñun yaa ñu neex.
Sëriñ Tuubaa nu ko baaxe Al Muntaxa